Rasulullah, kenn du ko yëg, billaahi.
Dëgg la, ndeysaan.
Je sais pas ban fan la wax bi jógee, nan la Baye Eli créé wax bi ak nan la demee, parce que heure bi daana fekk ma tëdd, parce que damay yeewu fajar.
Dëgg la.
Je peux même pas dormir, je suis dans ma chambre comme ça, sama fauteuil laa toog nii. Sama jabar, elle est en train de pleurer, mi ngi ci salle bi. Dafa metti.
Dëgg la.
Parce que jamono yi yëpp li dal suñu kaw dafa bari.
Dëgg la.
Ñu toog suñu biir kër, toog jàpp suñu ñàmbur. Mais là, ça n'est de trop. Ça n'est de trop. Baye Eli, tooñ nga ma, sama papa nga, mais tooñ nga ma, tooñ nga ma trop, tooñ nga ma trop, tooñ nga ma trop. Baye Eli, tooñ nga ma trop, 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 Fifi.
Tooñ na la.
Waaw.
C'est ça.
Bu fekkee wax naa Baye Eli ni ko man maa wax ni da nga dee, bu fekkee wax naa ko loolu, Yàlla musiba Yàlla wàcc sama kaw.
Ah. Day déedéet, déedéet, loolu moom jarul.
Déglul, taalibe Cheikh laa, jullit laa, damay woor, damay jaamu Yàlla, du ma tooñ man. Xanaa théâtre yi may théâtre, ñu naan dafa ëppal, dafay def gros mot, dafay nangam, te loolu defuma ko pour blesser kenn.
Dëgg la.
Du ma tooñ. Ma tooñ nit ñi xam ko, man du ma tooñ, mais bis bu ma fekkee man Baye Eli ci téléphone am moom, bu jëlee kaamir teg ci ni Saneex moo ma wax ni man maa wër di ko wax. Et puis li mu wax moo garaaw. Xam nga li mu wax, dafa ni, bi ma dégloo audio bi, dafa ni gars yi ay doomraam lañ.
Waaw, dama dégg saaga bi.
Waaw, dafa saaga. Kon man am na fu ma calcul, am na fu ma teg. Baye Eli bu génnaatee wax ni Saneex moo ma wax ci gémmiñam ak sama nopp ni man maa wër di wax ni da nga dee, Yàlla musiba Yàlla wàcc sama kaw ba Sénégal yëpp teg ci seen bët. Barki Muhammad.
Dëgg la, dëgg la.
Dama ne woon sama àdduna dinaa def sama carrière théâtrale ba mu jeex tàkk. Du ma tontu kenn, du ma xastante kenn, du ma wax kenn lu ma waay wax, muñ naa ko.
Te doo démentir.
Mais je peux pas laisser partir. Je peux pas. Je peux pas.
Dëgg la.
Sama xarit, sama jabar, xaritam yi, sunu téléphone yaa ngi sonné à 3 heures, à 3 heures du matin. Baye Eli tooñ na ma. Nan lay jàkkaarloog nit di ko wax ni man maa wax ni da nga dee? Et puis ku toll ni Baye Eli, emblème, sunu emblème, sunu ñun.
Dëgg la, mais gars yi ñoo ngi message, ñoo ngi naan nga bàyyi mu sedd, que ni ñoom ñoo ngi sa ginnaaw.
Je peux pas, je peux pas.
Mais affaire bi daf ko touché.
Suba dinaa dem ci site internet yëpp. Je peux pas, dinaa dem ci site internet yëpp. Suba sama rendez-vous yëpp dama koy cancel, je vais prendre ma voiture, dinaa dem ci site internet yëpp parce que c'est grave.
Dëgg la.
Ñu ngi may envoyé yeneen audio yoo xam ni ay nit ñi nga am yeneen yuñ ciy wax yoo xam ni comprendre luñu, parce que dañu nekk ci réew moo xam ne tamit wax nañ dëgg, bu ñu déggee lu soxor, ñenn ñi seen xol dafay sot. Seen xol sotee, du ñu xam lu ñu war a wax ak li ñu warul wax.
Dëgg la.
Li seen xol njëkk a wax jot rek la ñuy wax, te mënoo tontu ku nekk. Mënoo fee nekk di tontu ku nekk, Fifi.
Dëgg la, c'est mënul nekk. Je suis d'accord.
Mënoo ko. Mënoo ko.
D'accord, je suis d'accord.
Barki salaatul faatiha, Yàlla bu ma gisanteeg yonent bi, lu ma woor Yàlla bu ko sunu borom nangu. Billahi wallahi taalaahi, waxuma Baye Eli dara. Papa yaa ngi tane, maa ngi tane, tànk beeg loxo bi, yàlla na Yàlla fëgg sa bopp. Man de sama jabar moo ma wan ni affaire yi, mu ne ma du dëgg, maa ngi nii toog.
C'est ça.
Après man nan laay demee di wax Baye Eli man maa wër ni di wax ni da nga dee? Fifi, li ma lekk mi ngi, billahi, li ma lekk.